الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ñu ngi jeexaloon démb ñetteelu fasl bi ci risaala bii di alwasail almufida lil xayaati saida bu Cheikh Abdurahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullah, muy jumtukaay yu am njariñ yi nga xam ne day dimbali jullit bi mu am dund bu teey ak dund bu dal. Buntu bi ñu mujjee mi ngi jeexee woon ci jullit bi ci wàllu àdduna nay xool ñi mu tane. Loolu la koy yóbbee du xeeb xéewal yu bari ko Yàlla defal mu koy gis, mu bañ a xool ñi ko tane, ndax loolu moo koy yóbbu mu xeeb li ko Yàlla jox. Benn xissa bu gàtt rek balaa ñuy dugg ci ñeenteelu fasal bi. Kenn ci borom alal yi yor alal ju bare bare bare, yor ay kër yoo xam ne daanaka ay xusuur la, ay pale la, lu ne ci àdduna yor na ko, daanaka jege na la Yàlla waxoon ci malikatu Saba, wa uutiyat min kulli shay, waa ji tamit wa uutiyat min kulli shay. Mais ki ma leen fi junjoon nga xam ne xëtër yi dafa yàqu, mënul noyyi, kii moom li ñu tuddee al jihaaz al hadmi, appareil digestif bi moo mënatul dox. Ñu mel noonu am na si ñoo xam ne mënuñ sax lekkee seen gémmiñ, da ngeen di branché raccord boo xam ne ci la ñuy pomper ay genre purée ay yu ni mel. Ñi ci tane mën a lekkee gémmiñ, liñ mën a lekk lu tuuti la. Borom alal boobu bokk ci ñoom. Bés mu taxaw ci benn ci palais yooyu mu nekk ci kaw, mu jàkkaarloog jardin bu mag, am kenn si ñu koy liggéeyal bu xëy si, amil la, surga la. Waa ji bu mu xëysee mu yor soowam, yor tuuti mburu, nangam nangam, liggéey ba si kanam mu toog noppal pour lekk ko. Waa ji ci kaw xool ko ba mu yàgg, mu ne: ak a neexoon ma am aafiya bi nga am, ñàkk alal ji ma am. Ak a neexoon wér gi la Yàlla bàyyee ba nga mën a lekk normal, ma am ko tey te ñàkk alal ji ma am yëpp. Maanaam am na ku seytaane nax ba bu ko waajooju rombee ñu ne kii mooy borom palais yi, kii mooy dootul nelaw, mu koy ñee, fekk waa ji yow lay ñee yow. Faslun, ñeenteelu bunt bi. Wa min asbaab al mujibati li sururi wa zawali al hammi wal gham, bokk na ci sabab yi indil nit ki mbégte ba pare dindil ko jàqare yi, mu xam yu jëm ëllëg la wala yu teew. As-sa'yu fi izalati al asbaab al jalibati lil humum, mboolem mbir yi nga xam ne da lay indil ay jafe-jafe ak i njàqare, nga dox sa kem kàttan pour sabab yooyu di ko indi nga fànq leen, nga puus leen. Wa fi taxsil al asbaab al jalibati lis surur, naka noonu li nga xam ne mooy indi mbégte, sabab ya loo ca xam, loo ca mën, nga taxaw ci ngir xëcc ci mbégte yooyu. Wa dalika, bokk na ci yoon yooyu di la dimbali, bi nisyaani ma mada alayhi min al makaari. Lii da koy bamtu ay yoon, li la romb ci ay mbir yu jafe yu metti nga jëm ko fàtte, rawatina mu nekk al makaarih allati la yumkinuhu radduha, mbir yu jafe yu metti yoo xamante ni mënatoo koo wëlbati, mënoo cee delloo dara. Wa maarifatihi anna ishtigaala fikrihi fiha min baabi al abathi wal muxaal, nga fexe xam te am yaqiin ni di yóbbu sa xel mi foofu toujours, loolu dafa bokk ci caaxaan ak nekk ci loo xam ne mënul nekk. Xam loo xam ne yow ak li Yàlla bind, bu ngeen ci dugaloon seen xel, law amaltum uqulakum fii lama gayyartum shay'an mimma xadas, du yàgg ba ngeen soppi ci dara. Loolu nga des di ci xalaat, min al abath, ci caaxaan la bokk, ci yàqu waxtu la bokk.
Wa min al muhaal, ci loo xam ne maanaam li tubaab naan absurdité, maanaam li nga nekk ni du yàgg ba dara soppeeku. Wa anna dalika xumqun wa junun, mbir mi sax dafa dem ba yegg ci wayadi ak ndofte. Nit ki nga xam ne yu jafeem yi ko romb ci lay def waxtoom yépp di ko xalaat rek, rawatina yu jafe yi nga xam ne mënoo cee soppi dara, loolu ci wayadi lay dugg ak ndofte. Fa yujahidu qalbahu an tafakkuri fiha, da ngay bëreeg sa xol bi ngir bañ a dellu di xalaat ci yooyu. Wa kadalika yujahidu qalbahu an qalaqihi lima yastaqbilu, sa xol tam buy rëcc bëgg a wuti ay mbir yu ñëwagul. Ah, man sama doom yi, est-ce que dinañu am ëllëg lu ñu lekk? Xale yi, est-ce que ëllëg dinañu nangam? Est-ce que boobu bàyyi ko, bàyyi ko Yàlla. Ah, da ngaa bëgg dugg ci buntu soxna, est-ce que sax man dina am lu ma ko jox mu lekk? Yàlla moo lay jox, yow joxoo sa bopp. Yooyu nga xamante ni ñëwagul, nga nar cee dugal sa xel meeg sa xol bi, mu tardel la, di la tiital, di la sonal, teg ko ci suuf. Mimma yatawahhamuhu min faqrin aw xawfin, ci ay ñàkk yooyu tiit ëllëg wala ay ragal, teg ko ci suuf, da lay tardel. Aw gayrihima min almakarihi allati yataxayaluha fi mustaqbali xayaati, ak yeneen ci ay jafe-jafe, ay mbir yu naqar yoo xam ne nit ki moom mooy toog rek di ko jeneer, di ko xalaat, di ci xóotal xelam. Fa yaclamu anna al umur al mustaqbalata majhulun ma yaqacu fiha min xayrin wa shar. Fexeel nga am yaqin ne mbiru ëllëg yi am na lu neex, am na lu neexul, mais xamoo ci dara, sa morom xamoo ci dara, majhul. Wa amalin wa alam, da ànd ak mbir yu yaakaaru, waaye tamit dina am yu metti yu ci xew. Àdduna moo bindoo noonu. Wala nabluwannakum bi sharri wal xayri fitna wa ilayna turjaun. Dund bi diggante Yàlla nattu la ci yiw la ak safaan. Wér-gu-yaram bi nattu la, gis bi nattu la, lépp luy xéewal rek nattu la, waaye tamit safaan yi nattu la. Nattu xéewal yi, lu Yàlla di xaar ci yow, romb nañ ko ay yoon: an takuna abdan shakiran. Nattu safaan yi, lu Yàlla di xaar ci yow, an takuna abdan sabiran. Yee da nga ci sant Yàlla, fexe matal arkaanu shukr. Fii tam nga nekk kuy muñ ba pare yaakaar payooru Yàlla ci nattu bi. Wa annaha bi yadi al aziz al hakim, mbiru ëllëg yi nekkul ci loxo kenn ku dul ki tedd ki am kàttan te xereñ. Laysa bi yadi al ibadi minha shay'un, loxo jaam ñi dara nekku ci, xanaa lii rek, illa as-sa'ya fi tahsili xayratiha. Yow daal nga góorgóorlu di dox daal pour lépp lu la amal njëriñ nga wuti ko. Istain billah waxris ala ma yanfauka, wala taajiz. Ihris ala ma yanfauka wastain billah wala taajiz. Dimbali ko Yàlla, xër ci li la amal njëriñ te bu tële. Wa dafi madaratiha, li lay lor wala mu lay xëccal lor tamit, puus ko loo ci mën, puus ko loo ci mën. Wa yaclamu alabdu annahu ida sarafa fikrahu an qalaqihi min ajli mustaqbali amrihi wattakala ala rabbihi fi islaaxihi watma'anna ilayhi fi dalik, ida facala dalika itma'anna qalbuhu wa salaxa axwaaluhu wa zaala anhu hammuhu wa qalaquhu. Jaam bi, bés bu demee ba xolam dal ci mu mën a wëlbati xelam ak xalaatam, mu détourné ko ci mbir yi koy jaxase, di ko sonal, di ko fitnaal, di ko tiital, mu fexe ba dominer xelam ak xolam, génne ko ci yooyu, rawatina yi jëm ci ëllëgam, mu wéer ay mbiram nag ci borom, mu wéer ay mbiram ci borom, ci lépp loo xam ne day yéwénal ay mbiram. Su boobaa mu am dal xol, mu jëm tam ci boromam tabaraka wa taala. Bu defee loolu daal, xolam day mujjee dal, ay tolluwaayam, ay axwaalam day mujjee yéwén, day mujjee baax, day mujj xolam bi li ci nekk ci ay njàqare, ay tiit, ay jafe-jafe day wuññeeku, day dem. Mbokk yi, lii liñ koy bamtu li muy bari, bu kenn dégg ne nit ki day yegg ci martaba boo xam ne dara ay njàqare du daan ci xol, déedéet. Xataa yonent yi xam day ñëw ci ñoom. Mais wax ji mooy fexeel jël asbaab yi ba nga xam ne loolu bu ñëwee rek du la tànn, da nga koy mën a jéggi, da ngay mën a jàmmaarloo ak moom. Yàlla tabaraka wa taala wax na yonent bi salaa sallam: wa laqad na'lamu annahu yadiqu sadruka bima yaqul, Na ay place ci téere bi mu ne xam naa ñii li ñuy wax da lay metti yenn saa yi, day xatal sa xol, da nga ciy tiis. Mu ne bokk na ci yi ëpp solo, mi ngi tox ci beneen, bokk na ci ëpp solo yu nit ki di sabab loo xëcc yiw ngir neexal xolam, Yàlla yombalal ko ay mbiram, defal ko tawfiq, ak tamit la muy sabab lu mu dàqal ko ay lor ak njàqare, jafe-jafe, mooy ñaan, ñaan Yàlla tabaraka wa taala. Wa min anfa'i ma yakunu fi mulaxadati mustaqbali al umur isticmaalu hada duaa. Bokk na ci la ëpp njëriñ loo xamante ni nit ki da koy jëfandikoo ngir bàyyi xel ëllëgam, mu jëfandikoo ñaan gi jóge ci Yonent bi alayhi salaam ak yu mel ni moom, alladi kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yad'u bi, nga xam ne Yonent bi dafa doon ñaan lu bari, ñaan gi bàyyiwul dara. Te loolu mooy doxalinu Yonent bi alayhi salaam ci ñaan. Ay ñaanam ñaare lay faral di gàtt, fees dell ak ay maani. Moo tax mokkal ay ñaanam, al adiya al ma'thura, loolu moo gën a mucc ay fuuf tëggal sa bopp ay ñaan. Moo tax ay yoon saxaaba yi dañuy ñëw naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: jàngal ma ñaan boo xamante ni dootuma soxla laaj keneen mooy jàngal ci wet gu jëm ko. Borom xam-xam yi ne lu tax tëlewuñu de, ñoom tëlewuñu comme ni ko ñu bari di defee, toog seen kër tëggal sa bopp ñaan. Mais tëgg ñaan bokk dafa am lu mu laaj, dafa am ay mbir yoo xam ne ay jéggi dayoo la ci ñaan. Ñaan gi war ko am, ñaan gi warul am mooy Yàlla, ñaan gi warul ëmb dog mbokk, ñaan gi warul ëmb ñaan loo xam ne mënul nekk. Léegi loolu dafa laaj xam, ñàkk xam moo tax imaam julli ba noppi toog si jàkk ji naan Yàlla, allahumma rabbana anzil alayna maa'idatan mina samaa. Foo ko jëlee? Inni nadartu ma fi batni muharrara. Wallahi, mooy même al ma'suuraat boo ci amul fiq di nga jël loo xam ne moomu. Bokk na ci al i'tidaa fi du'a, jéggi dayoo ci ñaan, di ñaan loo xam ne mënul nekk. Rabbi hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab, doo ko mos a am. Yàlla may ma nguur boo xam ne ba ma ko mayee dootoo ko may keneen. Yàlla du la mos a wuyu parce que jox na ko kenn, jeex na. Yonent bi alayhi salaam xam na loolu ba tax ay situation taxaw na mu ne lawla da'watu axi Suleyman, bu lu woon sama ñaanu mbokk Suleyman konoon nangam ak nangam. Kon moom sax xam na ne mënul ko am, yow nga toog di ko ñaan yow. Maanaam ci buntu boobu lu ne nga ciy gis. Kon allahumma aslih li diini, Yàlla yéwénalal ma sama diine ji nga xam ne alladi huwa ismatu amri, sama kaaraange ay mbir, sama ñoŋu ay mbir, lépp ci la nekk. Ku sa diine baaxul, man lam yaslih lahu diinuhu fala ismata lahu fi umurihi. Ku sa diine baaxul, sa dara nekkul ci kaaraange. Moo tax Yàlla tabaraka wa taala waxoon ne ñi am dëgg-dëgg am na kaaraange gi tax ñuy wax ci àdduna mooy ñan? Mooy waa tawxid, mooy waa iman. Wa aslih li dunyaaya allati fiha maashi, sama àdduna bi nga xam ne nag sama dund bu teew bi ci la aju, sama lekk, sama naan, sama solu, sama dëkk, Yàlla yéwénal ma, defaral ma ko Yàlla. Wa aslih li axirati allati ilayha maadi, alaxira bee nga xam ne nag mooy mujjukaay bi nag, mooy terminus bi. Moo tax boo déggee nit ñi di wax naan néew bi dañ koy gunge ci këram gu mujj, parce que bu bon la. Le défunt sera accompagné vers sa dernière demeure. Loolu moo nga li nga dégg sànq, ñi weddi dekki ñooy wax loolu. Alladina zaamu an lan yub'athu, ñoo créé wax loolu ne les tombes sont les dernières demeures, bàmmeel yi mooy kër gu mujj. La kër gu mujj mooy aljanna aw naar, fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir. Foofu nag bu fa xasee yegg, nit ki ma nga ci alxayaatu sarmadiya al abadiya, imma naimun daim gayr maqtu gayr mamnun, wa imma adabun daim gayr majdud, imma xéwal bu sax dàkk wala mbugal bu sax dàkk, wal iyaadu billah.
Nit ki nga ne Yàlla, foofu nga xam ne mooy sama mujjuwaay, muy àllaaxira, yéwénalal ma. Adduna bii nag, waj'al al-hayaata ziyaadatan li fi kulli xayr, fekk yaa ngi may bàyyi may dund, sama dund bii nag moo ko defal yokkute ci mbaax ak yiw. Wal mawta raxatan li min kulli shar, bés moo ma fiy jëlee, na fekk dee boobu moom mooy noppal ci bépp mbonte, bépp métit. Moo tax tamit nit dee nga naan ndeysaan, moom koy dafa noppalu. Ku la ko wax? Man axbaraka? Ku la ko wax? Ki noppalu mooy ki Yàlla yërëm, ki Yàlla jéggal ko, moo noppalu. Waxal Yàlla na dee dina flaay, comme ñaan bi, waj'al al mawta raxatan li min kulli shar. Feebar bi yàgg na, metti na, tëddaay bi, waxal Yàlla na dee dina flaay. Mais ba ah moom kay daa noppalu rek, ku la ko wax? Su fekkee deewul ci tawxiid, wallaay dund bi moo gënoon a sedd ci moom, feebar boobu moo gënoon a sedd ci moom, parce que fa mu jëm moo gën a tar fuuf. Yonent Yàlla musal. Ñaan boobu ak bi ci topp, wa kadalika qawluhu allahumma rahmataka arju, ay allahumma arju rahmataka, Yàlla sa yërmande kot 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 laa yaakaar. Wa taqdimu ma xaquhu at-taxir yufiidu al-xasr, loo xam ne place am moo nekkoon ñu mujjee ko, bu ñu ko jiitalee loolu da lay won ne mbir mi dañ ko tënk. Mooy Yàlla yërmande yaakaaruma ko ci kenn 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 ku dul yow. Fala takilni ila nafsi tarfata ayn, bu ma bàyyi sama bopp lu tolloog xefu bët. Da ngay dégg yenn imaam yi mu ne sa nekk xaramay ñu juum, te loolu ci njuum te la bokk. Ñaanu yonent bi alayhi salaatu salaam bul ko sopp, bu ci dugal. Yonent bi sallallahu alayhi salaam bu mu la jàngal guddi yi gën ci koor, nga war a wax la allahumma innaka afuwun, nga naan karimun. Ku la ko wax? Yàlla karim la, mais da ngaa gën a xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, anta a'lam minhu. Allahumma innaka afuwun la wax, tuhibbul afwa fa'fu anni, yemal foofu. Mais ñaata imam ngay dégg allahumma innaka afuwun karimun? Fii tamit ñu bari wala takilni ila nafsi tarfata ayn wala aqalla min dalik, Yàlla moo bàyyi sama bakkan, sama bopp lu tolloog tarfata ayn wala sa lu ko gën a néew. Déedéet, i'tidaal, lii moo gën a néew. Bu amoon lu gën a néew, yonent bi salaam wax ko. Ibaaraam bii dafa dëxëñ li gën a néew. Cheikh Abdourazaq al Badr xafidahullah ci woyofam mu ne man sax am na jamono yóbbaale woon nañ ma, wa kuntu min ahli hadihi ziyaara. Wa aslih li sha'ni kullah, Yàlla yéwénal ma sama mbir yépp ci gàttal. Laa ilaha illa anta, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul yow. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaan bu njëkk bi lépp la tënk ci wa aslih li sha'ni kullah. Dafa yéwénal ma sama aduna, sama diine, sama aduna, sama àllaaxira. Loolu la mujjee tënk ci suuf ni wa aslih li sha'ni kulla. Lii dafa bokk ci adiyatu alkarb, ci ñaanu tolluwaayu jafe-jafe, comme laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Ci ñaanu jafe-jafe la bokk. Fa ida lahija al abdu, jaam bi bu taqoo ñaan yi saxoo ko, bi hada duaa, bu taqoo ñaan yi saxoo ko, alladi fihi salahu mustaqbalihi addiini wa dunyawi bi qalbin xaadir. Ñaan bii nga xam ne dafa ëmb ñaan Yàlla mu yéwénalal ko ëllëgam, ëllëgu diineem ak ëllëgu adunaam, waaye buy ñaan mu ñaan ak xol bu teew. Inna Allaha laa yaqbalu min qalbin gaafil. Kuy ñaan Yàlla te sa xol bi daa sàggan, teewluwul Yàlla, Yàlla du la faale. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ngeen ñaan Yàlla, udu llaha wa antum muqinuuna bil ijaba. Yàlla boo koy ñaan, da nga koy ñaan ak teewlu ak yaqiin ak yaakaar ne da lay nangu. Waaye di ñaan ñaan goo xam ne sa làmmiñ bi rek lay romb, allahumma aslih li diini alladi huwa ismatu amri, mais sa xol bi teewlu ci dara. Loolu mooy duaau saaxibi alqalb algaafil, mooy ñaanu ki nga xam ne xolam dafa sàggan, teewluwul. Ñaan googu Yàlla du ko nangu tabaraka wa taala. Moo tax mu ne la bi qalbin xaadir wa niyatin saadiqa, ak yéene bu sell, ixlaasan lillahi tabaraka wa taala, maa ijtihaadihi fi ma yuxaqiqu dalika. Romb woon nañ ko. Da ngay ñaan Yàlla yewenal la sa diine, soobul ci asbaab yi lu koy may tamit: jàng, jëfe, toog ak ñi baax, di roy ñi la gën, Asbaab yooyu boo ko bàyyee dëkk di ñaan Yàlla mu yéwénal la sa diine, sa diine mënta yéwén. Da ngaa bëgg Yàlla yéwénal la sa aduna, def ci li nga mën sa kem kàttan. Waaye tamit da ngaa bëgg Borom bi tabaraka wa taala yéwénal sa àllaaxira, lii tax àllaaxira yéwén, taxaw ci. Mu ne jaam bi bu melee noonu ci xol bu teew, yéene bu sell ak góorgóorlu ci sabab yi nga xam ne mën na ko, xaqaqa Allahu lahu ma daahu wa raja, Yàlla moo koy dëggalal, amalal ko loolu mu ñaan te yaakaar ko, wa amila lahu, te jëfal ko tamit, wanqalaba hammuhu farahan wa sururan, njàqareem day mujj wëlbati ku nekk mbégte ak kontante. Bokk na ci ñaan yi nga xam ne tudd nañ ko ci suuf, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis Ibn Mas'ud, ci xadis Ibn Abbas, mu ne bokk na ci ñaanu jafe-jafe, ñaanu laa ilaha illa Allah al azim al halim. Amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg lu dul Yàlla mi nga xam ne mooy borom xam-xam bi, mooy ku lewet ki. Laa ilaha illa Allah rabbul arsh al azim. Amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul borom arsh bu màgg bi. Laa ilaha illa Allah rabbu samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al karim. Amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla mi nga xam ne mooy borom asamaan, di borom suuf, di borom arsh bu tedd bi. Gis nga al arsh ci biir ñaan bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na ko ñaari melokaan: al azama wal karam. Ci Alquran ñett la ko Yàlla jox, ñaar yi ak ban? Al majd, dul arshi al majid. Dul arshi al majidi buñ ko jàngee, bokkul ak dul arshi al majidu. Dul arshi al majidu kama inda Warshin wa man waafaqa. Su boobaa loolu naat la ci Yàlla tabaraka wa taala, wasf la ci Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla mooy borom arsh, mais moom Yàlla mooy al majid su boobaa. Mais bu ñu jàngee comme Xafs, dul arsh al majid, idaafa la ci melal arsh ne dafa am sifatu al majd. Mu ne ñëw na tam ci xadis Ibn Mas'ud, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: ma asaaba abdan hammun wala xazanun, amul lu dal jaam bi ci njàqare wala tiis. Fa qaala, mu ne: allahumma inni abduka wa ibnu abdik. Yàlla, man de sa doom, man de sa jaam laa, sa doomu jaam laa, sa jaam laa, sa doomu jaam laa, da sa doomu jaam bu góor laa, wa ibnu amatika, sa doomu jaam bu jigéen laa. Bi maanaam nit ki day wane ne moom as jaam kese la bu juddu ci góor a jigéen. Naasiyati bi yadik, Yàlla, sama càmbarga mi sa loxo. Càmbarga mooy fii kawar di yem ci koo xam ne leelu, mooy lu tubaab bi wax da tuppe, da tuppe. Sama càmbarga, Yàlla, mi sa loxo. Maadin fii xukmuk, lii mooy at taslimu lañ romboon démb, shuhudu alqada wal qadar, mushahadatu alqada wal qadar. Mbir yi bu amee, am na ba pare, jeex na. Tarda wa taslim wa tusallim. Yàlla, sa atte ci man wéy na, bi maanaam mënuma am lu dul li nga xam ci man atte ko, te loolu lépp tooñoo ma ci nag. Adlun fiya qadaa'uk, li nga atte ci man yëpp tooñoo ma ci, maandu te képp ci nga atte. Asaluka bi kulli ismin huwa lak, Yàlla, ñaan laa la ci bépp tur boo xam ne sa tur la, yow yaa ko moom. Sammayta bihi nafsak, yaa ko tuddee sa bopp, aw anzaltahu fi kitaabik, wala wàcce nga ko ci téere, aw allamtahu ahadan min xalqik, wala jàngal nga ko kenn ci sa mbindaafoon yi, yaani al anbiya wal amlaak wal malaika, ñoom dong ñoom moom fi. Aw allamtahu ahadan min xalqik, wala nga jàngal ko kenn ci sa mbindaafoon yi, ci malaayika yi wala yonent yi, aw istatharta bihi fi ilmi alxaybi indak, wala sax xamaloo ko kenn, da nga koo téyel sa bopp, jagoo ko ci xam-xamu kumpa bi nga yore. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: yawmal qiyaamati dinaa jóg kàbbar sujuud ci suufu arash, Yàlla mu ne ma: bés bii du bésu jaamu, irfa ra'sak sal tu'ta, yëkkatil sa bopp nga ñaan ma may la. Mu ne Yàlla xamal ma bi anwaa'il mahamid, ci xeetu bàkk ko ak sant ko, kañ ko yoo xam ne musuma koo xamal ci àdduna. Keroog la ko Yàlla ubbil, xamal ko. Bi nga ñaanal li ba pare, nga ne: Yàlla, maa ngi lay ñaan an taj'al alqur'ana rabia qalbi, Yàlla defal Alquran muy li neexal sama xol. Fii tam am na ñu fiy yokku an taj'al alquran al azim.
Rabia qalbi wa nuura sadri, defal Alquran muy leeru sama dënn. Bokk lii dafa laaj nag nit ki moom mooy jéem a xam Alquran li ci nekk kem kàttanam. Wa jilaa xuzni, defal Alquran muy li nga xam ne mooy yóbbu, mooy toxal samay njàqare. Wa dahaba hammi, moom moo nekk tamit li yóbbu sama njàqare ba léegi. Ñaari, bu njëkk bi samay tiis, bu mujj bi sama njàqare. Afwan, jilaa xuzni mooy li yóbbu samay tiis, wa dahaba hammi mooy li yóbbu sama njàqare. Wax nañ ba tàyyi, tiis yi mooy li romb, njàqare yi mooy imma li teew wala li ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku wax lii ci surut yi ñu romb sànq, ci xol bu teew, yéene bu sell, ak def lu tax Yàlla may la lii, illa adhaba Allahu hammahu wa xusnahu, lu dul Yàlla yóbbu njàqareem ak tiisam, wa abdalahu makaanahu farajan, xat-xat yi mu nekkoon Yàlla ubbil ko ci bunt. Saxaaba yi ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, biñ déggee kàddu yi mu ngi ko waxee ba pare, qaalu ya rasulallah nataallamuha, kàddu yi dañ koy jàng? Qaala bala, yanbagi liman samiaha an yataallamaha. Ahankay, ñaan yi yell na, jaadu na ci képp kum toq sa nopp ngay jullit nga jàng ko, pare nga jëfe. Fasl, alfaslu alxaamis. Wa min anfai asbaabi li zawali alqalaqi walhumum, bokk na ci yëpp njariñ tamit ci teggi ak dindi njàqare yi ak jafe-jafe yi ak tiis yi, ida xasala ala al abdi min annakabat, bu dalee jaam bi ci ay métit, ay jafe-jafe, ay naqar, an yasaa fi taxfifiha, mu jëm ci woyofal ko. Ci naka? Bi an yuqaddira aswa al ihtimalat allati yantahi ilayha al amr, mu supposé li gën a tar, li gën a sori fi mbir mi mënoon a yegg. Wa yuwattin ala dalika nafsahu, mu yar boppam, waajal ko ci bu gën a sori boobu. Masalan, ma jox leen misaal xay, misaal xay. Am na benn waay bu ngeen gis fii, buy julli day toog, takk ay bagage ci tànkam. Kooku bokk na si li muy dimbalee boppam, mu xalaat ne tànk yi de mën naa dox ba jëmi jamono mu dagg ñaar yëpp. Su boobaa alhamdulilah ala kulli xaal. Loolu mooy aswaul xaalaat. Waaw, loolu benn wet la. Booy woyofee sa bopp, mooy lii mënu naa dem fii, comme yeggu fa, mais alhamdulillah. Mais ci jamono bi ngay waxee, jamono bi ngay waxee, am na ku ñu dagg bosam ba pare, wala yow am nga pour wax alhamdulillahi alladi aafani mimma ibtalaaka bi, maa ngi sant Yàlla mi mu musal ci yow li mu la nattoo, wa faddalani ala kathirin min xalqi tafdila, gënale ma ci ñu bare bare mu bind. Beneen misaal, nit ki dafa accidenté, oto bi yëpp yàqu, alhamdulillah, mënoon na gën a sori ba yegg fa, oto bi yàqu ma dee. Comme misaal bi ma la wax fan yi, nit ki tàkk ci otoom ak juróom-ñaari doom, ñoom ñëpp ñu dee, matul 15 fan. Kon yow mi sa oto tàkk kese yem ci, am na ax boo xam ne nekk fii, gisuma ko, dal na ko ci digg autoroute bi fii côté Patte d'Oie, foofu otoom tàkk ba jeex tàkk. Sant Yàlla. Non, mooy nga xalaat ne mbir mi mën naa yegg fii. Moo tax mu ñëw ci mocc la ngay ragal, mbir mi mën naa évoluer, métit la mën naa yokk, jafe-jafe la mën naa gën a tar. Ci mocc nga ne Yàlla, bi nga ko bàkkee ba pare nga ne ko maa ngi lay muslu ci métit bi ma yëg, waaye tamit mbonu li ma cee ragal. Audu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uxaadir. Ma ajidu mooy li ngay yëg instant bi, métit bi may yëg ni Yàlla maa ngi la ciy muslu waay. Wa uxaadir, maa ngi lay muslu ci li ma ciy ragal, li gën a sori. Uxaadir, li ma ciy moytu. Fa ida faala dalik, nit ki bu fekkee jëfe na lii, mooy yóbbu na xelam ci mbir mi mënoon naa gën a sori sama kaw man mii, wala jamono bii am na ñu ma gën a tar la, ñu ma gën a mettile, fal yas'a ila taxfifi ma yumkin taxfifuhu. Loolu nag lu mu ci mën a wàññi na ko wàññi. Masalan comme waa ji ni mu takk nii, li tax mu takk ko mooy da koy wàññi ay métti. Aha, te bu dee toog presque dootul toogee siditu tànk yi, weñ yi ñoo koy yem. Bu dee jóg tamit noonu, sabab la ci woyofal métti. Leneen noonu, leneen noonu.
Bi xasabi al imkaan, ci kem li jàppandi ci yow. Fa bi hada, ci loolu, at tawtin, ci yar bakkan boobu, wa bi hada sa'i an naafi, ak dox ci sabab yi lay wàññil yu am njëriñ yooyu, tazulu hammuhu wa ghammuhu, ci la ay njàqareem yu jëm ëllëg ak yu teew di wàññeeku. Wa yakunu badala dalika alsaayu fi jalbi almanafi wa fi dafi almadar almaysura lil abd. Au lieu njàqare yi des ci, dañuy dem comme niñ ko ñaanee ci ñaani weesu. Yàlla bu ko yóbboo, lan moo fay mujjee des? Mooy léegi nag ay mbégte, nit ki dox jëm ci lépp loo xam ne da koy indil lu ko amal njariñ ak lu koy dàqal lor, ci bépp yoon boo xam ne jàppandi na ci moom, bépp yoon boo xam ne jàppandi na ci moom. Te bul fàtte mu ko ñaan fi jamii al ahwal. Moo tax demal nga ta'ammul wa tadabbur suratul anbiya, saar bi Yàlla tuddee yonent yi. Kalimatu fastajabna, fi ko Yàlla ëpp takraar ci Alquran foofu, fastajabna lahu, fastajabna lahu, fastajabna lahu. Lu ko waral mooy adduaa mafzau al anbiya inda xululi an nakabat wal makarih. Yonent yi fu mu tare rek rabbana. Waaw, bari na ki doomu aadama yi tey nag lu doy waar moo leen mujjee tax bu ñu amee métti seen yaram, kii njëkk xalaat mooy docteur bi ci koñ hôpital, rawatina jigéen ñi. Loolu nag ku nekk na ko moytu. Wa ida maridtu fa huwa yashfin, ashifaau bi yadillahi tabaraka wa taala waxda. Aldahabu ila tabib innama huwa wasila min alwasail wa sabab min al asbab. Dem ci docteur bi sabab lu képp la képp, mais Yàlla moo yor wér ak tan. Demal boo ko mënee, waaye lu jiitu loolu ne ñaanal Yàlla. Mais da nga gis ku dem 10 rendez-vous, musul ñaan Yàlla ci lu ko dal. Da nga gis ku am problème mu dépense, jël téléphone bi, yaa xi mbokk, fu ne xel mi dem fa muy fërfëri, musul xalaat ñaan Yàlla tabaraka wa taala. Teewluwul ne man dama war a nekk ci taqwa sama kem kattan. Yàlla nee na wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja. Yàlla nee na ku ragal Yàlla mu wutal la génnukaay, mu bettee la wërsëg boo yaakaarul, wa yarzuquhu min haythu laa yaxtasib. Sëñ bi, lii xaqiqa la, waaqi la. Yàlla tabaraka wa taala yarzuqu man yashaau bi gayri xisaab. Yàlla nu ko neex lay bettee jaam ñi wërsëg. Yéen a ngi fàttaliku kullu hadali ah. Loolu bu daloon koo xam ne xol ba ma nga normal, Yàlla da koy bett ci anam bu yéeme. Am na ax boo xam ne ñu bari seen xam ngeen ko, mi ngi nekk informaticien impôt, ñi ko xam dañuy xam kan. Way juróom foofu la doon liggéey ba retraite. Ci cabinet way jur bi dafa am benn terrain bu ay nit amoon litige, yóbbu ko ci cabinet way jur bi pour remonter source yi, xool terrain bi ci cadastre ak yooyu ak yooyu. Fu mu mujj mooy terrain bi ñi ko indi kenn moom ko ci. Xam nga moom terrain benn famille bu pauvre pauvre, ñàkk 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 ba kenn xamul. Terrain bi 1 milliard lu teg lay jar, 1 milliard CFA yu teg lay jar. Mooy nit mun naa nelaw yeewu nekk milliardaire. Wallahi, inna Allaha yarzuqu man yashaau bi gayri xisaab. Yàlla bu ko tuddee, nu ko neex la koy indi. Yow teeyal, amal sago ci bëgg yu dagan ci àdduna, bu ci ëppal. Mais Yàlla bu ko tuddee day ñëw. Mais da nga gis nit mu tiit ci wërsëg ba wax kalima kufriya. Masalan, mbokk yi nga xam ne bi ñu demee université, ñoom dañoo tànn fànn sàngam, seetlu nañ ni mbokk yooyu presque dañuy dawal oto. Yaa xam ñun dañoo juum ci choix bi ñu dem université. Kalam xatir. Est-ce que seetlu nga wax ji? Wax ju grave mi ngi noonu, te nit a ko wax, kuy askanoo salafiya moo ko wax. Ah, seetlu nga mbokk yi tànnoon nangam ak nangam, mbokk yooyu fu mu toll nii dañuy dawal, tabax ay oto, tabax ay kër, maanaam Ñun dañoo defoon choix. Laa laa yaa rajul, balaa ngay juddu, balaa ngay juddu, Yàlla tabaraka wa taala bépp bakkan bu mu nar a bind, yuwakkilu malakan, day yebal malaaka, sas ko, tawkiil ko mbirum aji juddu jooju. Malaaka bi moo naan Yàlla fi mu toll, Yàlla ko mi ngi toll béréb sàngam, yóbbul ma ko masalan, mi ngi nutfa, yóbbul ma ko alaqa, yóbbul ma ko nangam, yóbbul ma ko nangam, ba mu fu mu yegg, malaaka mu ne: ay rabbi, azakarun am unsa? Yàlla, kii góor la nekk wala jigéen? Yàlla moo naan ko góor la wala jigéen la. Bu tolloo ci mu indi ruux bi, mu ne ko uktub arbaa kalimat, bindal ñeenti mbir. Wala jàng na ko xadis Ibn Mas'ud, bokk na ci lan? Ah, rizq, ah, wërsëg. Moo tax wolof naan wërsëg moo mag borom, foofu lañ ko jëlee. Wërsëg moo mag borom. Nit ku nekk fii sa wërsëg moo la mag. Waalamu anna nafsan lan tamut, yonent bi alayhi salaam mooy wax, xam leen ni benn bakkan du faatu xatta tastawfiya ajalaha wa rizqaha, lu dul mu matal sëkk appam, ay fanam ak wërsëgam. Moo tax ku la wax damay leb say fana, da ngay reetaan, danga ko mën a leb. Samay fan dama koy matal sëkk, kenn mënu fee yóbbu kenn te jeexal, mënul nekk, mënul nekk. Waaw, wërsëg tamit li nga ci nar a jot da nga koy jot. Mën nga nag ëppal yàkkamti ba jot ci dara min al xaraam, lakin kaana min rizq, min rizq, ci sa wërsëg la bokk. Yow nag yaa ci am bàkkaar sa diggante ak sa bopp, mais noo mënoon def lu toll noonu dina tàbbi sa loxo. Mu ne fa ida xallat bihi asbaab alxawfi, bu fekkante ne sabab yuy tiitalaate dafa wàcc ci kaw jaam, wa asbaab al intiqaam, wa asbaab al asqaam, ak sababu feebar, asbaab al asqaam, sababu feebar, wa asbaab al faqr, sababu ñàkk, wal adam lima yuhibbuhu min al mahbubat al mutanawia, yam bëggoon ci xeet yu bari yu wuute, mujj ko am, adamu loolu moo am, mujj ko am, fal yattaqi, fal yatalaqa dalika, na gàttandoo mbir yooyu, na dajeek mbir yooyu, bi tumaninatin wa tawtinin li nafsi alayha, ci dal ak fekk yar na bakkanam ci dajeek yu mel nii, yar na bakkanam ci dajeek yu mel noonu. Bal ala ashaddi ma yumkin minha, comme niñ ko rombee, yaroon na bakkanam sax ci lu gën a tar li ko gaar nii. Fa inna tawtina nafsi ala ihtimal al makarih, yar bakkan, ba mu mën a toggoo, mu mën a yenu, mu mën a dund yu metti yu wex yi, yuhawwinuha wa yuzilu shiddataha, yar boobu day woyofal metti bi bu ñëwee, bal da koy teggi sax, da koy isaal. Wa xususan, rawatina, ida ashgala nafsahu bi mudafaatiha bi xasabi maqduri, rawatina moom li mu mën ci kem kàttanam pour dàq lor boobu mi ngi koy def. Li mu mën ci kem kàttanam ci dàq lor boobu mi ngi koy def, mi ngi ñaan, mi ngi sabablu. Aha. Nga xam ne tamit bokk na ci liy defal nit ki mooy xoolal, an'amu nnaas fi dunya, fii ñi fi ëpp xéewal, fa ni'amuhum ni'am zaa'ila, ay xéewal yu fi jóge la. Moo tax dëkk bale ci gànnaar ñu tuddee ko Naim. Saa ñu fa demoon ñu ne Cheikh bi, Cheikh Yaqub, muskila anna naimakum hada naim zail. Mu reetaan. Naim muqim mooy fan? Aljanna. Maanaam borom milliards yi ngay gis nii, xam nga fu ñuy mujj? Ñun ndeysaan, diw de la ñu tàgg, foofu rek lay mujj de, foofu kott lay mujj. Lekk bu neex bi, oto yu nooy, kër yu kawe yi, lépp foofu lay mujj. Léegi loo xam ne hadihi dunya alfaniya, soo ko xamee noonu, est-ce que da lay tere nelaw yow? Du la fatt loolu, du la fatt. Wut ci li dagan, mais ci teeyu bakkan. Moo tax wolof yi dañoo tuddee ku dee, lu ñu ko tuddee? Néew. Lépp la néew le, lépp la néew le. Ni xam ngeen néew, néew, néew ci wolof. Ñu dégg wolof xam nañ loolu. Ah, yow ren sa tool bi li mu génnee néew na de. Waa Gànjool ñoom xam nañ loolu bu baax a baax.
Li ngeen bay ci waar wi tey néew na de, mooy tuuti na. Kii nag néew na, amatul dara, mënatul dara. Borom alal bi foofu lay mujj. Moo tax mu naan: "Maa aghna anni maaliya." Alal ji nekkete tey jariñu. Borom nguur gi fa lay mujj: "Halaka anni sultaaniya." Sama nguur gi tey alku na, maanaam awma ko. Yàlla tabaraka wa taala mu ne du caageen seen alal wala seen doom mooy tax ngeen jege Yàlla. Wa ma amwalukum wala awlaadukum billati tuqarribukum indana zulfa. Du doom yu bari mooy tax nga jege Yàlla, du alal ju bari mooy tax nga jege Yàlla. Yawmal qiyaamati doom du fa jëriñ, alal du fa jëriñ. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Risaala bi yëpp defar xol la. Fa yajtamiu fi xaqihi tawtinu nafsi, mu dajee ci nit kooku yar bakkanam, maa saayi naafi alladi yashgal an al ihtimaami bil masaib. Day dajee ci moom ñaari mbir: yar na bakkanam, waajal ko ci dajeeg yu naqari yi, waaye tamit mi ngi dox kem kàttanam ci sabab yu dagan yi nga xam ne yu am njariñ yi nga xam ne moo koy occupé ba dootul nekk di yittewoo musiba yi di ko xalaat. Wa yujahidu nafsahu ala tajdidi quwwati almuqawima lil makarih. Mu góorgóorlu xeex ak bakkanam ba teg bakkan bi ci lan? Yoonu jaamaarloog yu metti. Al muslimu la yastaslimu lil masaib. Julit buñ ne la jébbalul ci dogal Yàlla, tekkiwul da nga jébbalu ci musiba bi, déedéet. Maanaam Yàlla teg na ma feebar, alhamdulillahi ala kulli xaal, sant naa Yàlla, parce que amaan na sax man Yàlla bu ma toppoon teg ma lu gën a metti. Aha, waaye lii lan moo ciy pexe? Lu jëkk, ñaan ko Yàlla teggil ma. Après nag naa la wax lu am njariñ, man ak yow ñu bàyyi ko xel. Yonent bi alayhi salaam daf nañu bépp jullit boo xam ne ñaan na Yàlla ci anam yi ñu ko war a ñaane, faw Yàlla nangu, illa stajaba Allahu duaa. Yàlla sax dafa am kersa ci jaam bu tàllal ay loxo, fekk nag mawaaniu istijabati duaa newul ci moom, yi tax duñ nangu ñaanam newul ci moom. Yàlla sax yërmandeem yegg na ci yenn saa yi day nangu ko. Alkaafir bokk na ci ñi gën a tar ñi nga xam ne malbasuhu xaraam wa makaluhu xaraam wa xudiya bil xaraam. Alkaafir alyahudi bokk na ci. Terewul ñooñu Yàlla mu ne yenn saa yi ma nangu leen ñaan de. Wa ida rakibu fil fulki, waaw, bu taree ba tar ba tar, ñu woo man kot. Ibn Abbas mu ne yulquuna al aliha wal asnaam fi l bahr wa yatawajjahuuna ila Allahi waxda. Dañ daan dem géej, yóbbu ay yetti xërëm yu ndaw, yóbbaale ko di ci barkeelu. Mais bu duus yi, muy vague yi, bu ñu taree, ñu sànni lépp ci géej gi, ne fi Yàlla fi sës. Xam nga géej amul bànqaas. Yàlla mu ne ma wuyu leen. Fa lamma najjaahum ilal barri idaa hum yushrikuun. Ci benn aay bi, fa minhum muqtasid. Ñu commencé waat di def seen yu bon ak seen bokkaale. Amman yujibul mutarra ida daa. Kan mooy wuyu ki loru sës bu ko woowee? Yàlla tënk ko ci jullit de. Yàlla day wuyu ba wuyu kaafir bi nga xam ne yenn saa yi sax woowu ko moom ci boppam. Ibn Taymiya tawassaa fi hadihi masala ci téereem bu màgg boobu du Iqtidaa Siraat al-Mustaqim Muxaalafat Ashaabil Jahim. Am na bunt bu yaatu bu mu ubbi pour radd shubha ñi sos ay ñaan yoo xam ne kufr moo ci nekk wala bidaa, wala ñiy nax nit ñi naan ñooy faj seen aajo yi, mbir yi tombe. Mu ne déedéet, Yàlla yërmandeem yegg na ci mu xool jaamam bu nekk ci xaal bu daif, mu tar, Yàlla tabaraka wa taala woyofalal ko loolu tege. Waaye bàyyi xel ne ab yonent sax Yàlla mën na ko bàyyi ay métit yoo xam ne Yàlla du ko teg. Terewul ñaan bi mu ñaan Yàlla, Yàlla nangu na ko de. Yàlla da lay nangul, mais Yàlla nee na ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu salaam, ci ñetti anam lay nangulee jullit ñi. Imma mu won la li nga ñaan, wala mu musal la ci loo xam ne bu la daloon mucc ci moo gën a rëy li nga ko ñaan boo ko amoon.
Wala boog mu dencal la ko tiyaaba yawmal qiyaamati. Kon attention, da ngaa feebar, nga naan non, man bi ma dalee ñaan ba léegi, at yi ñuy wax yëpp def naa ko. Gis nga médecin yi dañuy tajriba, expérience ci médecin yi lay, garab gi expérimenté naa ko, mais du'a expérimenté naa du'a sàngam. Ku ci toll ku ne yaa ngi ci musiba. Yàlla kenn du ko tajriba, Yàlla yaqin lañuy jëflante. Moo yenn saa day gis nit, yaa xi dama am kii bi, nga ne ko del jàng Fatiha bu mot sëkk, iqra ala nafsika al muawwidatayn 2 jours. Yaa xi amul beneen du'a, ya rajul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ma anzala Allahu tabaraka wa taala la fi tawrat wala fi injil wala fi zabur wala fi alquran ta'awudan akbar min surat alfalaqi wannaas, aw kama qala alayhi salatu wasalam. Yàlla mësta wàccee ci benn téere, te ñeenti téere yi mooy téere yi gën a màgg ci téere yi mu wàcce. Amul ci benn bu mës a wàccee muslaay yu toll ni Falaqi ak Naas. Jàngal maani yi nga xool ndax bàyyi na dara. Am na ko ma ko wax barki dem rek, mën nga xoolal, wëral dur dur fi dunya, lan tajida anfa min hada. Muskila bi mooy yow yaa am daaf ci dese xam maani yi, ci dese wóolu Yàlla tabaraka wa taala. Ñaanal, wér nga wéroo, ñaan yooyu sa yiw la. Da nga ñaan wërsëg, am nga ko amoo ko, ñaan yooyu sa yiw la. Yàlla moo gën a xam ndax wërsëg bi bu ñëwoon doo bew, doo bokk si ñi nga xam ne law basata Allahu rizqa alayhim la baxaw fil ard. Yàlla moo ko gën a xam. Ñaan nga ko doom, mayu la ko, Yàlla moo gën a xam ndax doom ji bu ñëwoon du nekk sababu sa kéefër, du nekk sababu sa mooy Yàlla yu bari. Yàlla moo ko gën a xam. Noonu. Kon nekkul ne parce que asbaab yi ñuy wax nii def naa ko rek, force feebar bi daa war a teggee. Moo tax boo xoolee risaala bi, lu mu lay jàngal mooy yar sa bopp pour dékku mbir yi jàkkaarloo ñoom. Nga mujj sax mbir yi dafay nekk, mais sa xol day neex. Te si risaala bi foofu la lay wone. Bu teggee ko, natt bi bu teggee ko, alhamdulillah, hamdan ala hamd. Kon nit ki dafay yar bakkanam, bëreeg moom ba teg ko ci yoon bu muy jaamaarloog yu metti yi, maa ictimaadihi fi dalika ala Allah. Ànd ak yooyu yëpp, sabab yi lu ñu bari bari, sabab yi lu ñu foor foor ak lu ñu la ci mënti wax, mu ne xol bi na nga ko wéer ci Yàlla kese. Wa xusni athiqa bihi, te nga rafet njort ci Yàlla. Jullit day rafet njort ci Yàlla tabaraka wa taala. Axsinu zanna billah, laa yamutanna ahadukum illa wa huwa yuxsinu zanna billah. Da leen rafet njort ci Yàlla. Kenn si yéen bu mu faatu lu mi ngi rafet njort ci Boromam tabaraka wa taala. Yàlla nag mu ne foo may njort fa la lay dikkee de, ana inda zanni abdi, falyazunna abdi fiya ma shaa. Waaw, maa ngi fi ma sama jaam di njort, fi may xaar rek, sama jaam na njort ci man lu ko neex. Ku ñaaw njort ba jàpp ne man daal, man moom Yàlla du ma mës a jox, foofu ngay des, foofu ngay des. Wala Yàlla dimbali, foofu ngay des. Ki nga xam ne sax dafa naya naya nay be non, non, lii bu ma ko defee nii ci lii bu ma ko defee. Am na ay nit ñoo xam ne da benn waaye daaw rek moo ci mujj mu def bilan bu mën a waaj xoolal, xoolal, xoolal lii, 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 lii man fan laa ci takkee jabar. Maanaam kooku la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bul nattal sa bopp ci Yàlla, Yàlla nattal la. Boo limité sa bopp ci wërsëg ci Yàlla, Yàlla limité la, parce que yow yaa koy xaar foofu. Gis nga salaire boobu nga xam ne yow foofu nga toll. Am na benn waay bu rafet njort ci Yàlla, Borom bi tabaraka wa taala bettee ko triple salaire, te xaaru ko yëgu. Lu tax doo rafet njort ci Yàlla? Lu tax? Ci lépp nag. Wala rayba anna li hadihi al umura faidataha al uzma. Sikki sàkk amul ne mbir yi mu tudd nii, wéer sa xol ci Yàlla, rafet njort ci moom, ñaan ko, yar sa bopp ci jàkkaarloo yu metti yi, loo mën ci sabab pour delloo yu metti yooyu nga def ko.
Sikk sàkk amul ne mbir yooyu dañoo am ay njëriñ yu màgg, màgg, màgg fi xusuli as-sururi wa inshirahi as-sudur, ci nga mujj am mbégte ak xol bu ubbeeku bu féex, maa ma yuammiluhu al abdu min althawaab al aajil wal aajil, ànd ak jaam bi li muy xaar ci tiyaaba ju teew ak ju jëm àllaaxira, payooru Yàlla bu teew ci àdduna ak bu jëm ci àllaaxira. Maanaam nit ka la ba mu santee Yàlla ci xéewal yi, ba mu muñee ci yu metti, da cay xaar ay tiyaaba. Yéen a ngi fàttaliku, yashkuru li yanaala thawaaba shakirin wa yasbir li yanaala thawaaba sabirin. Wa hada mushahadun mujarrab. Cheikh Abdourahman mu ne lii lu ñu teg bët la, lu nit ñi dund la, gis ko, mooy ñi toll fii ak seen borom, seeni ay xéewal, sant Yàlla kese lañ ciy def, duñ ci bew, duñ ci xeebaate. Seeni metit dañ koy muñ, dem ba jébbalu ci dogalu Yàlla, luñ ci mën a teggi ñu teggi ko, seeni xol di féex. Mu ne lii lu ñu gis la. Wa waqaa'iuhu mimman jarrabahu kathiratun jidda. Liñ ci xam ci ay xew-xew ki ñu mu dal, mu ne lu bare bare bare. Faslu, ñu dugg ci al faslu assadis, juróom-benneelu faslu. Wa min a'zami al ilajat li amrad al qalbi al asabiya, bokk na ci yi gën a màgg yu ñuy fajee di ko saafara jàngoro yi nga xam ne jàngoro yi xol la, ba mujj sax jàpp siditu nit ki, rey yaramam. Bal wa aydan lil amrad al badaniya, ba ci sax feebaru yaram. Borom xam-xam yi bari dañu ne risaala bi hôpital la pour ñi nga xam ne ñëpp dañuy dund amrad nafsiya, mooy ñi ñuy yóbbu tey ci psychiatre yi, psychologue yi, ñooñu lañ fay fay ak temps bañ fay def. Risaala bi defar na lañ fay wuti bu yàgg, bu yàgg. Mais njariñam yemul kese ci jafe-jafe xel yeeg xol yi, déedéet. Mbir mi dafa dem ba yegg ci jafe-jafe yaram, al amrad al badaniya, dafa dem ba yegg foofu. Loolu mooy lan? Sabab bu màgg boobu mooy ban? Quwwatul qalbi wa adamu inziaajihi wa infiaalihi lil awhaami wal xayaalaat allati tajlibuha al afkaar as-sayyi'a. Nit ki mu liggéey xolam, buntu bu njëkk ba bu ko fàtte mukk, lépp mi ngi dellu ci al iman wal amalu as-saalih, al imaanu saxiix wal amalu saalih, iman bu wér ak jëf ju baax. Te jëf ju baax mooy def santaane yi sa kem kattan, bàyyi tere. Loolu ak yi ci topp yëpp day defar xol ba xol bi dëgër, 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 ba bu jafe-jafe yi ñëwee, xoolal moom du yëngatu, laa yanza'i wala yanfail, mooy du nekk ci fër-fëri. Ci lan? Ay jeneer kese, ay jeneer yoo xam ne li la ko yóbbee mooy toog di xalaat xalaat yu ñaaw yu bon rek, toog rek di xalaat xalaat yu ñaaw, xalaat yu bon. Maanaam yow da ngaa ñaaw njort ci Yàlla. Anta ma indaka tama fi nayli thawabillahi wa fadli. Yow amoo yaakaar ci jot xéewalu Yàlla yi ak tiyaabaam yi mu diggee ci muñ ci jafe-jafe bi demee noonu. Foo fekk ku mel noonu day bëgg léegi, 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 léegi situation soppeeku. Moo tax gis nga léegi, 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 léegi dafay dugal nit ci musiba. Il faut ma am xaalis léegi, léegi, fu ne lay dugal nit. Il faut ma wér léegi, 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 fu ne lay dugal nit. Moo tax am na ñoo xam ne wér bu taxawee, bokkaale Yàlla ak lépp amul problème, nañ wér. Koo tudd ñu ne nañ dem essayer. Damay am doom, faaw nit ñi am nañ ko, dama koy am. Yóbbu nañ ay nit ci niveau yoo xam ne bu ñu la ko waxee nga taf say nopp. Yóbbu na góor mu dem ba ne: est-ce que ci situation bi islam mooy ma joxe sama soxna? Maanaam jox ko góor boo xam ne gis nañ mu am doom. Ndax lan? Sàng sama bopp sutura. Laa ilaha illallah. Yóbbu na ay jigéen yu bon bi dem saam seen bopp ci biti, ñëw indi ay doom, toog ne pat, musiba xew, coow xew rek. Yàlla imma Ci lu mu sànni ci xolu ku góor gi, wala ay nit ñu amoon seetlu ne waa ji yow sax day rek, gars yi dem ci test ADN, ndekete xale yi ci kër gi kenn la ci waa ji jur. Waaw, nii rek laa mënoon def pour sauver sama ménage. Ya Allah, lii mooy sauver ménage, lii mooy sauver ménage. Lii yëpp lan moo ko indi? Mooy nit ñi am nañ ko, faw ma am ko. Pourtant Yàlla ci buntu yëpp dafa wax ak ñun wërsëg, mu ne man maa koy joxe de, yabsutu rizqa liman yasha, liman yasha wa yaqdir, ay liman yasha. Nga ne Yàlla ñi nga jox nga teral, moom la waxuma loolu de. Wa amma al insanu ida mabtalaahu rabbuhu, wërsëg bi nattu la de, fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akraman, ay akramani, comme ci yenn riwaaya, jox naa ko wér, jox naa ko alal, jox naa ko doom. Sénégalais yi kooku lañ tuddee borom lan? Borom barke. Xamuñ sax luy barake. Qad yakunu hada shaxs mushrikan mubtadi'an dallan, ñu ne borom barke. Wal barakatu huwa al xayr al kathir al thabit, ñu ne borom barke. Benn waay bokk si borom barke yi, waa ji boo xoolee fii ay ndombo kese, kër de 10 kilos ndombo la fa yor. Waaw, buy ñibbisi guddi 2 heures du matin lay ñibbisi, parce que am na seytaane bu ko wax sa alal ji pour mu sax da ngay ñibbisi heure boobu kenn dul gis, te booy dugg ci kër gi da ngay arrière. Kooku ngay borom barke kooku. Ah, ñàkkul gis ngeen ay vidéo, ay ministre, ancien ministre, ancien premier ministre mënu jàng Fatiha. Kooku mooy borom barke. Ah, Yàlla mu ne waxuma la loolu de, kalla. Ki am yëg-yëg boobu, wa amma ida mabtalaahu rabbuhu fa qadara alayhi rizqa, fa qadara ay fa dayaqa alayhi rizqa. Yàlla bu ko nattoo, yaatal wërsëg nattu la, xatal wërsëg nattu la, bu nekk ci borom. Mu ne bu ma xatalee wërsëgam, fa yaqulu rabbi ahanan, ay ahanani, Yàlla day toroxal ma. Yàlla mu ne déedéet, nattuwaay bi du foofu de, kalla, nattuwaay bi du foofu de. Waaw, mu dem ba ci kanam mu ne yéen kay yéen a bëgg alal bëgg bu tar te du ngeen ci def lu baax. Yéen alal da leen di beewloo. Kallaa inna al-insaana la yatghaa an ra'aahu istaghna wa tuhibbuna al-maala hubban jamma. Ah, ba pare yéen du ngeen jox ñam ñu ko aajowoo, du ngeen dundal miskin yi. Moo tax borom xam-xam yi ba ñuy gëstu diggante ki Yàlla nattoo wërsëg bu xat ak ay jafe-jafe mu muñ, ak ki Yàlla nattoo ay xéewal muy sant Yàlla, kan moo ci gën? Ah, ñenn ñi dañoo taxaw, ñenn ñi ñu ne ah, ñoom ñaar ñoo yem, parce que ku ci nekk def na li ko war ci kanam nattu boobu. Abul Abbas ibn Taymiya rahimahullah mu ne li feeñ mooy jaam bi bu fekkee defar na bakkanam ba xéewalu Yàlla yi mu def ci li Yàlla gërëm, kooku moo gën maqaam. Parce que muñ yu metti moo gën a yomb sant Yàlla ci xéewal de foofu. Ñu bari ci nit ñi feebar bi bu taree rek ñu commencé julli, wala am na ñoo xam ne ci benn feebar lañ jógee tegu ci yoonu jàkka ji. Mais salaire buy yokk, alal buy ñëw, néew na ku mu yokk imaan. Moo tax mos nañ toog am ku ne non, jigéen ñi da ngay waaru nag, waaw, ñoom neexuñoo dimbale, neexuñoo jàppale, te yenn saa yi duñ manqué dara, parce que moom bokk na suñu Yàlla xaw a dimbali, ah, am lépp ci kër gi. Man koy muskile bi mooy jàppal li ma lay wax ne qaayida bu rëy la: alal fu muy màggee te imaan màggu fa, mooy Yàlla bu ëpp kese. Alal fu muy yokko te imaan yokkuwu fa, mooy Yàlla bu yokku kese. Ma ne ko mais est-ce que kër gi asbaabu ziyaadati imaan am na fa? Mu ne tekk, wax ji foofu la nekk. Maanaam yow su fekkee yow kër gi, yow sa yitte yëpp mooy frigo bi nay fees, yére yi nay bees, ah, clim yi nay, yow sa yitte yëpp foofu la toll. La anta wala zawjuk, ah, azawj Góor ak jigéen ñëpp lañ koy wax, mooy alfasix sax ci arabiya. Ah, Cheikh Souleymane Ruhayli ne jamono ji dana wax wa zawjatu, balaa gars yi di jàpp ne góor ak góor la. Ah, mais Alquran ak sunna ba mu jeex, zawj moo fay ñëw ci góor ak jigéen. An Aïchata zawji rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Du yow, du soxna si, yéenay sabab la pour avancer ci diine. Mais xale yi fu ñu jëm? Ah, xoolal sunu réew yi, nga xool corniche bi avant mu fi nekk, péage bi, gis nga li nit ñi di bëgg. Ah, réew mi avancé. Wallahi, iman bu avancé wul, avancement yooyu yëpp day yokk nit ñi mbonte. Moo tax xoolal VDN bi, boo fi jaaree ngoon muy mel. Am na dëkk bu ma dul bëgg a tudd fii ci wetu Mbuur, nit ñi borom xel yi, al ishaaratu takfi. Dem fa démb da daan jëlal gars yi ay 2 heures de temps, 3 heures. Léegi dañuy def 30 minutes yegg fa, dem def lu bon. Ah, am na ñoo xam ne dañuy dem Las Palmas. Maanaam alal, am na xeetu bàkkaar yoo xam ne boo amul iman dala koy yóbbee rek ngay dem rek. Moo tax al munaam ash-shakir, ñu ne maqaamam arfa. Ibn Taymiya mun maqaamam arfa. Lu tax? Parce que moom bi wërsëg bi ubbeekoo, loolu daa nekk buntu fitna bu rëy ci moom. Bu góorgóorloo moom ba alal ji mu joxe ci àqu Yàlla. Moo tax ci xadis ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kuy ñee daal, ñeel ñaari nit. Kenn ki mooy kooku, rajulun ataahu Llahu maalan fa sallatahu ala xaqi. Ku Yàlla jox wërsëg, mu sotti ko ci loo xam ne mooy àq alal ji. Keneen ki mooy borom diine. Te waajur bu amul woon diine mënul mel noonu. Aywa, mu ne nit ki kon bu dëgëralee xolam, dootul nekk ci jeneer yooyu nga xam ne ci xalaat yu bon kese la ak ñaaw njort ko Yàlla. Li anna al insana mata istaslama lil xayalaat, doomu aadama bi bés bu jébbalee boppam jeneer yu bon yooyu, wanfaala qalbuhu lil muathiraat, xol bi mujj di jeexintalu ci loolu. Maanaam yow loo xam ne amul, du sax réalité. Maanaam nit moo toog nii rek, toog nii rek, xalaat, xalaat ba yegg ci un jour boo xam ne daa xëy moom mu dee, soxnaam dee, mu toog di jooy. Ku la yóbbu foofu? Ah, benn waay moo toog nii rek, toog ba mu yàgg rek, xalaat kër gi daanu ci kawam, ah, ñu leen di génnee moo xale yi ci suuf. Ku la yóbbu foofu? Kan moo la yóbbu foofu? Lu la door fan njort ci Yàlla? Ah, nga gis ko mu bëccëg bi yëpp mu triste, nga topp ko, mais mbokk, lan la sëñ bi? Man xamee ma la nii de. Non, du dara. Mais nga bëgg ko dimbali, topp ko mu yàgg, man daal sànq laa toog rek, sama xel dem ci léegi lii. Nga ne ko yow, yow lënk jar ko ñii, lii du réalité, lii du réalité. Nga joué sa bopp benn film fiction ba yàq sa dund. Mu ne xol bi soo ko dugalee ci geneen yooyu ba moom mu commencé di ko wuyu, infaal, ci jeexantal li muy def ci moom, minal xawfi, ci ay ragal, ba mu gis indi la ay feebar, minal amraadi wa gayriha, ak yu dul yooyu, wa minal xadab, di la merloo. Waa ji jékki-jékki mer, xam lu ko tax a mer? Daa jékki-jékki xalaat fin du mois su amul dépense, loolu rek ko tax di mer. Mais sëñ bi, loolu amagul, ñaan Yàlla bu mu am. Mais xalaat nga loolu, gëmloo ko sa bopp ba tax journée bi ku wax nga yuuxu. Wa tashawush min al asbaab al mu'lima, mujj dugal sa bopp ci sabab yu métti yoo xam ne kenn tegul, ay jeneer, ay xalaat yu bon, ñaaw njort ci Yàlla rek moo la ci dugal. Wa min tawaquci xuduuthi al makaarih, toog rek di supposé, di maanaam di xalaat sa bopp ci ay situation yu métti, di xalaat sa njaboot ci situation yu métti, di xalaat wa zawalil mahab, yu neex yi la Yàlla jox loolu sax yaa ngi xalaat mu dem tamit. Waaw, maanaam ñun suñu kër gi bu ñu xëyoon rek mu tàkk na. Ah, ñun man bu ma yu li amagul te neexul, yaa ngi xalaat dugal ci sa bopp mu sonal la. Lu neex li la Yàlla jox, au lieu nga rafet njort, romb woon nañ borom xol yu baax yi, ñoom dañuy am njort lu xéewal yooyu sax, loolu mooy baraka. Au lieu nga am rafet njort boobu, yow sa xel yépp mooy affaire yooyu Yàlla rocc ko. Au lieu nga nekk ci ashukr bi nga xam ne mooy alxaafidul jaalib, yaa ngi ci Taxayulaat yi nga xamante ni day yóbbu sa temps, yàq sa xol, ba moytu loolu nag moo la yóbbee nga xëy xéewal yooyu dem. Nga naan bettu mu woon, fekk yaa ngi ci dugal sa bopp. Mu ne awqaahu dalika fi lhumumi walxumum, yooyu moo koy dugal ci ay njàqare yu jëm ëllëg ak yu teew, wal amraad al qalbiya wal badaniya, ak ay feebar yoo xam ne feebaru xol la ak ay feebaru yaram, wal inhiyaar al asabi, dem sax ba yaram bi lépp bàyyi, sidi di ne lasar, alladi lahu atharu sayyi'a, nga xam ne situation boobu ay jeexital yu bon a bon la am bu dalee doomu aadama, allati qad shahada annaasu madarraha alkathira, nit ñi gis nañ ay loram yu baree bari, gis nañ ko ci seen dund. Wa mata i'tamada alqalbu ala Allah, saa yu nit ki nag jëlee xolam wér ko ci Yàlla, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum muminin, wa tawakkala alayhi, mu wéer Yàlla léppam. Yàlla mu ne ko def loolu, man doy naa la. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuhu, alaysa Allahu bi kaafin abdahu wala ibadahu? Tontu bi mooy ahan kay, bala, inna Allaha tabaraka wa taala kaafin li abdihi, li ibadihi. Bu defee loolu, walam yastaslim lil awham, jébbaluwul ci jeneer yooyu ak xalaat yooyu, wala malakathu alxayalaatu sayyi'a, demul ba jeneer yu ñaaw yooyu mujj ko moom, bi maanaam dominé, mujj ko, mujj dëkk ci xolam bi. Wa wathiqa billah, mais mu am njort bu rafet ci Yàlla, wóolu ko. Wa tamia fi fadli, mu rafet njort, yaakaar Yàlla jox ko ay xéewal, sàmmal ko li mu jot am. Kooku indafaat anhu bi dalika alhumumu walghumum, su boobaa njàqare yu teew ak yu jëm ëllëg, Yàlla da ko koy dàqal. Wa zalat anhu kathirun min al asqam, feebar yu bari mën naa tegee ko ci moom, albadaniya wal qalbiya, yu yaram ak yu xol. Wa xasala lil qalbi min alquwati wal inshiraaxi wa sururi ma la yumkinu taabiru anhu, mujj xol bi day dal, féex, neex, nekk ci dëgër kattan, yani quwa imaniya boo xamante ni ak ubbeeku xol boo xam ne mbégte boo xam ne mu ne mënoo ko sax melal, mënoo ko sax melal. Ci lislaam dañuy wax ni képp koo xam ne yow da ngaa jàpp ne li ngay yaakaar ci Yàlla amul sabab, yow da ngay ŋàññi sharia. Mooy ku gëm ne mbir yi al musabbibat qad taxsulu biduni asbaabin, fa anta qaadixun fi sharia, yow da ngay ŋàññi sharia, te li nga nekk loolu jahl la, loolu réer la. Koo xam ne nag yow, kii moo gën a bon, ki nga xam ne dafa def ay sababam, jàpp na ne sabab yi kese moo ko may lii. Comme waa jooju wax ne man awma lu ma Yàlla defal, awma jot yëkkati loxo naan damay ñaan Yàlla, li ma am yëpp maa ko ñafe. Al i'timaadu ala al asbaabi shirkun, kooku ci bokkal Yàlla nekk. Li annahu ma fawwada al amra ila Allah. Kooku delloowul mbiri Yàlla. Nit ki jamono bi ngay def asbaab yi, da ngay delloo mbiri Yàlla. Bi nga defee ba pare, ngay delloo mbiri Yàlla. Yàlla ngay dimbali ko, moom ngay delloo mbir yi. Xoolal, aduna dafa am li ñu tuddee sunan kawniya, maanaam ay mbir yoo xam ne Yàlla ni la bindee kaw na bi. Loolu xaalib la, bi maanaam lu gën a bari la, généralité la. Amul benn ci yooyu lu ne day am te musabbib bi du am. Wax nañ fi démb ki waxoon wax ju rëy jooju naan man ak diw ñu ngi bay suñu waar ci yokk xeet bi. Te ndeysaan bi mu koy wax, am na mbokk mu toog ay at yu bari, Yàlla may ko doom. Ñu ne mën na am kooku noonu yow moo la gën a wér fuuf, la ngay tuddee liggéey moo la ko dàq. Sabab bi mën na fee nekk, li ci juddoo Yàlla ko def. Am na ci nit ñi ñoo xam ne bu nekkoon sawar ak yëngatu mooy tax ñu am, ñi leen ëppale du ngeen ëppale. Yëngatu nañ, mais Yàlla moo namul ñu am, loolu la Yàlla gërëm, loolu la Yàlla gërëm. Am na nit koo xam ne lépp luy sabab pour wér ci la nekk, te moo gën a wér di ñëpp. Loolu la Yàlla nam.
Borom bi tabaraka wa taala, li mu tuddee as sunan al ilahiya, ni muy doxalee ci sharia, loolu mooy li nga xam ne laa tataxayyar wala tatabaddal. Maanaam deewoo ci iman, safara nga jëm. Yow doo topp Yàlla, doo moytu bàkkaar, sa iman mënta yokk. Balance boobu mënul wëlbatiku abadan. Kadalika ki dëggu ci imaanam, di jëf kem kàttanam, def lu baax, bàyyi lu bon, imaanam day yokku laa maxaal. Balance yooyu, al mizan fi sunan al ilahiya hadihi thabita, la tataghayyar wala tatabaddal. Amma sunan al kawniya faqad tataghayyar wa qad tatabaddal. Qad takunu al asbab wa tataxallaf al musabbibat. Ñaata nawet la taw taw yu dem ba yéem nit ñi, nawet bi bona bona bon ba yéem nit ñi tamit. Ñaata? Ñaata nit la Yàlla joxa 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 jox, mais nit ñi dañu muy jàpp seen gémmiñ, waa ji amul dara, il n'a rien réalisé. Am na wala amul? Amul benn bâtiment bu gën a dëgër ci kaw suuf, Yàlla mën na ko bett nërmel ko. Fekk matuwaay yi nit ñi xam yépp jël nañ. Accident bu gën a tar xew na, ñépp génn taxaw, dara dalu leen. Wala am na benn waay boo xam ne mi ngi woon sax ci défi Guinness, lii di kii bi, albarq, dënnu moo ko dal sept fois, juróom-ñaari yoon. À chaque fois waa ji day jóg dox soxla. Loolu kéemtaanu Yàlla la. Cheikh Mouhamad al Aqil rahmatullahi alayhi dafay nettali ci bunt boobu, mu ne bés dafa am ay machaayix, boroom xam-xam yu mag ci at, yu waroon a dem jaamia islamiya def benn muhaadara. Am na benn jeune salafi bu baax, bu sawar, boo xam ne da leen di sawar a jàppale ak dimbali. Romboon nañ nit ki da ngay def njekk ci jaamu Yàlla yi. Mu ne kooku dafa siiwoon Madina, ndax bind bi ko Yàlla bind dafa am doole. Am na sax salle de musculation boo xam ne daan nañ teg ay briques ci dënnam, jël ay marteau 10 kilos dóor, briques yi toj. Mu ne bés ci yoon bi rek ñuy dem jaamia islamiya, oto bi def benn dérapage bu tuuti, waa ji dee ci saasi. Mu ne paa yu màgget yépp jóg taxaw. Yàlla moo ñëw, Yàlla moo ñëw. Moo tax jàpp ne buñ tàggee nit ne, ah, xanaa moom dafa feebaroon, loolu lañ miin. Pour ñun dee ñett ñi ñoo ko moom: ku feebar, ku màgget, ku accident. Armée bi, âge bu ne am na foofu. Âge bu ne am na foofu. As-siqt mu ngi foofu, mooy l'avorton, koo xam ne judduwul sax, ñu ko avorté. 4 mois am na ruux, 5 mois, ba neuvième mois sax mu ñëw nekk mort-né. Ñu ngi fees dal ci armée. Am na xale bu juddu, 30 minutes la nooyi dee, 1 heure de temps, 2 heures, un jour. Am na koo xam ne bañ koy bëgg a ñox weenu yaayam ci la dee. Am na koo xam ne benn yoon la mucc weenu yaayam, une semaine. At yépp ñu ngi ci armée li, wala chaque jour ñu tàggee koo xam ne dara dalu ko, moo gën a wér ci koñ bi, moo gën a sawar ñépp, wala ñaata yoon la malakal mawti dugg ci kër gi, jël sët bi bàyyi fa maam ji? Ñaata yoon? Donc accident sabab la ci sababu dem, màgget benn, feebar benn, mais dee ajuwul ci yooyu. Situation boo jël nit dee na ci. Kàbbar di julli, dawal otoom ba mu yàgg, oto bi ne këj taxaw, fekk waa ji moo dee. Ci tali bii, tali bii, benn waay policier nee na ko dafa sifflé, ne ko nii nii, fekk waa ji dee. Droitier, waa ji dee. Nit dawal na otoom ba ñëw ba ci buntu këram, def klaxon boo xam ne miin na ko pour doom yi gaaw ubbi garage bi, xale yi ubbi garage bi, oto bi yëngatoo. Waaw, mais sama papa, mais sama papa mi ñëw ubbi bunt bi, fekk waa ji dee na.
Donc dee mu ngi noonu. Yeneen misaal yi ma la jox, as sunan al kawniya noonu la tëddee. Yàlla saa yu ko neexee mu wëlbati balance bi, ki wér dee, ki feebar des fi. Bari na ay malade yu ñu wax: ah, kii de mbokkam bu bëgg a gisanteeg moom, ne leen mu gaaw ñëw. Après moom musul mbokkam yooyu yëpp soog fay jóge. Fa kam muliat al mustashfayaatu min marda al awhaami wal xayaalaat al fasida. Cheikh bi mu ne ñaata yoon la hôpitaux yi fees dell ak ay nit ñoo xam ne la leen fa yóbbu du leen dul ay jeneer yu bon, ay xalaat yu bon, ba ñu mujj feebar. Wa kam atharat hadihi al umur ala qulubi kathirin min al aqwiya. Ñaata ci nit boo leen gisee ci biir bi leen Yàlla bind, ñoom kattan lañu, mais xalaat yu bon yooyu moo mujj jeexintal ci ñoom ba ñu mujj loof, jeex, feebar, xalaat yu bon rek. Fadlan an duafa. Bu fekkee mu ne loolu noonu lay def ñu am bind bu dëgër, fa kayfa ñu feebar, fa kayfa ñu feebar. Wa kam addat ila alxumqi wal junun. Romboon nañ ko ñaata yoon la xalaat yu bon yooyu yóbbu ay nit ci wayadi ak dof. Wal muaafa man aafaahu Allah, mu ne ku mucc nag Yàlla moo la musal. Wa waffaqahu li jihaadi nafsihi, Yàlla tabaraka wa taala mooy dëppale jaamam ba mu bëreeg bakkanam, li taxsili al asbaabi nafiati al muqawiyati lil qalb, ba jaam boobu fexe ba yóotu ba jot nag sabab yu am njariñ ñi nga xam ne ñoo dëgëral xolam. Addaafiati li qalaqihi, nga xam ne ñoo mujj puus ay jafe-jafeem ak njàqareem. Qaala taala, Yàlla nee na: wa man yatawakkal ala Allah fa huwa xasbu. Ku wéeru dëgg dëgg ci Yàlla, Yàlla doy na ko sëkk. Ay kaafiihi, Yàlla doy na ko jamia ma yahumuhu min amri diinihi wa dunya, ci mbiri diineem ak ci mbiri aduna. Xoolal yonent bi alayhi salaam lim la jàngal man ak yow, bu ñuy génn suñu kër ñu wax la bismillah. Déjà bismillah ki tàmbalee risaala bi waxoon nañ la sàkku lan la, dimbaliku ci Yàlla la ak sàkku barke. Donc li lay génne nga dimbaliku ci Yàlla, sàkku barke ci moom, parce que nga ne Yàlla ci yow laa wéeru ne tawakkaltu ala Allah, aw ma pexe, aw ma kattan lu dul ci yow, laa hawla wala quwwata illa billah. Yonent bi alayhi salaam luñ koy wax? Luñ koy wax? Hudiita wa kufiita wa wuqiita. Yow de jubal nañ la, hudiita. Mais kooku mooy kan? Mooy ki xam li muy wax. Azkaar yëpp noonu la tëddee. Bi nga yeewoo bees, alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amatana wa ilayhi nushur. Dafa boole ñaar, mooy teewlu bu baax ne Yàlla kott kott moo ma yëkkati, ndax Yàlla wax ne am na ñoo xam ne ci nelaw laa leen di jël. Allahu alladi yatawaffal anfusa xiina mawtiha. Am na ñoo xam ne ci nelaw la leen Yàlla di jël. Kon man Yàlla yebalaat na sama ruux. Fa yumsiku lati qada alayha al-mawt wa yursilu al-uxra ila ajalin musamma. Man ci ñooñu laa bokk. Ku yeew rek bokk nga si ñu Yàlla yebalaat seen ruux, parce que nelaw mooy rakku dee. Al mawtu, an-nawmu axu al mawtu saxiir. Loolu mooy teewlu bu njëkk bi, sant Yàlla mi yebalaat sama ruux. Nga sax sa bopp nag, wa ilayhi nushur. Yàgg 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 dañ may pang ma dellu ci Yàlla, ci Yàlla lay dem. Loolu mooy lan? Mooy bëccëg bi naa jaar fi mu war a jaar. Ki teewlu maani yooyu la ñuy wax hudiita, yow jubal nañ la. Wa kufiita, yow Yàlla doy na la ci li nga soxla. Wa wuqiita, li nga ragal ci lu bon Yàlla dina la ci aar. Fal mutawakkilu ala Allah, ki wéeru ci Yàlla, qawiyul qalbi, borom xol bu dëgër bi ci iman, laa tuathiru fihi al awham, kooku jeneer yu bon yooyu mënul jeexintal ci xolam. Wala tuz'ijuhu alxawaadisu, xew-xew yi tamit du ko yëngal, bi maanaam du ko perturbé. Nit la, dina ci am yëg-yëg, mais du ko yóbbu mukk ba ñu ne xamatul lu muy wax, xamatul lu muy def, dafa sëngeemu, dafa jaaxle, dafa jàq, déedéet. Li ilmihi, ci xam-xamam bu wóor, anna dalika min daafi nafs, loolu ci faiblesse la bokk, loolu ci lompoñ la bokk, loolu ci lompoñ la bokk. Jox naa la fi misaal, gaz bi mi ngi peer, yow nga nekk fi tàppet tàppet Daw gauche, daw droite, daw bagage bi ne bëm ci kër. Faiblesse. Da nga am ku la jege ku Yàlla jël, nga bëgg sa dund bi yëpp, te loolu dina ñëw ci kanam. Bunt bu mujj ba, maanaam dund bu gàtt bi nga bëgg ko tënk lépp lépp ci fàttaliku yu metti yu fi romboon yoo xam ne mënoo ci dara, ak toog di dugal sa bopp ci yoo xamante ne ñëwagul te kenn waxu la day am. Say xéewal ngay xaar mu jeex, li la dalul ci métti ngay xaar mu dal ci loolu da ngay nga sóor sa bopp. Yow gisoo sa bopp ci xéewalu Yàlla, yow gisoo sa bopp ci Yàlla musal. Loolu dafa bokk kon ci faible. Wa min alxawari wal xawfi, dafa bokk ba léegi. Alxawar mooy addaaf wal inkisaar wa talaashi, mooy koo xam ne dafa mujj lompoñ, bàyyi ragal alladi nekk ci ragal boo xam ne wal xawf alladi laa xaqiqata la. Nit booy ragal da ngay ragal lu mot a ragal. Moom la wolof di wax: kuy dee ci àll na la gaynde rek. Ah, mais ragal a ragal a ragal ba soo tegee sa tànk ci buntu kër gi sax, gis benn feuille bu def nii, nga ne jinne ji war a wax ak yow, jaare fa. Am na ñu fa jaare crise, na ñii jaare fa dof. Wa yaalamu maa dalika, jàm bi xam ànd ak loolu yëpp, an Allaha qad takaffala liman tawakkala alayhi bilkifayati tamma. Yàlla moo dig, Yàlla moo warlu mu féetewoo ki nga xam ne doyloo na ko, wéeru ci moom. Yàlla moo warlu, maanaam doy ko ba mu mat sëkk. Yàlla moo koy doy ba mat sëkk. Fa yathiqu billah, mu am kóolute ci Yàlla. Wa yatma'innu li wa'di, mu xolam dal ci diggu Yàlla, ndax Yàlla diggeem yëpp dëgg la. Inna wa'dallahi xaq, inna Allaha la yuxlifu almi'ad, Yàlla du wor kenn. Kon man dama ñàkk, Yàlla tabaraka wa taala dig na ki ñàkk te jaar fu ñu ko war a jaarloo ne ëllëg day bokk ci ñi njëkk a dugg aljana. Ni nga xamante ne ñun suñu xeet mooy njëkk a dugg aljana yeneen xeet yépp, xeet bi tamit ci boppam, ñi ñàkkoon ci àdduna te muñ seen ñàkk, am taxawaay bi ñu war a am, ñoo njëkk a dugg ñi ñàkkoon. Loolu ba ci saxaaba yi. Moo tax benn groupe ci ay saxaaba dañoo mës a sonn lool, ñàkk, ñu ñëw ci seeni morom. Ba ñu ñëwee, saxaaba yi ko fekk ne leen: su yéen daal ñetti solution ngeen am. Imma zakarna amrakum li sultaan, su ngeen bëggee ñu dem ci njiit bi, ñu ne ko: ah, sunu mbokk yi de dañoo am jafe-jafe dépense, nangam nangam nangam. Wa in shi'tum jama'na lakum ma indana, wala ñu dajale leen ñun ngeen fekk li ñu yore. Lakin ar-rasula sallallahu alayhi wa sallam axbarana bi anna fuqaraa almuhajirin yasbiquuna agniyaahum ila aljanna 40 xarifan, wa fi riwaya 500 xarif. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaar nañu ne ñi ñàkk ci muhaajiruuna yi ñooy jiitu ñi amoon ci ñoom 40 nawet, bi maanaam 40 at ci aljanna, wala 500 at. Riwaayaat yu mel noonu foo ko fekk, al adad as-saghir yadxul fi al-kabir, lim bu gën a tuuti bi day dugg ci biir, parce que amul woon. Ah, ki daw 100 mètres, su ma ne moom de dafa jóg fii, xoolal, daw ay 40 mètres, am na wala amul? Ah, am na. Li mu daw manqué wul 40 mètres, da ko ëpp sax. Loolu day ñëw yenn saa yi. Wala boog Yàlla tabaraka wa taala xibaar yonentam ne ko mbir mi ngëneel bii laa ci def, ba mu yàgg mu xibaar ko ne ko ngëneel bi sax yokk naa ko. Su boobaa fa yazulu hammuhu wa qalaquhu, njàqareem ak li ko jaxase, li ko jaaxal daal di teggeeku. Wa yatabaddalu usruhu yusran, jafe-jafeem mujj wëlbati ko nekk yombal. Inna maa al usri, fa inna maa al usri yusran, inna maa al usri yusran. Jullit bi day teewlu loolu. Moo tax ñu ne lan yagliba usrun yusrayni. Yàlla ba mu ne fa inna maa al usri yusran, al usr foofu da koo taarif.
Yusran mu tankir ko, mu ñëwaat mu ne inna maa al usri, al boobu nekk lil ahd, mooy usr bu njëkk bi moo ñëwaat benn bi. Yusran, yusran bu njëkk bi dañ koo booyal, bu mujj bi dañ koo booyal, bu njëkk bi ak bu mujj bi bokkuñu. Moo tax ñu ne benn jafe-jafe du noot ñaari yombal way. Te nga xam ne fa inna maa al karbi al faraj, xamal ne jafe-jafe bu ci jàmm tolloo rek na yaakaar ne Yàlla génne ko ci, mi ngi jege. Wa taraxuhu faraxan, ay métitam li naqari woon xolam mujj nekk mbégte. Wa xawfuhu amnan, tiit gi ko jàppoon mujjee nekk kaaraange. Moo tax Yàlla waxoon na ñi gëm dëgg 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 lu mu leen dig, bokk na ci lu mu leen dig, mu ne ci Sourate Nuur, wa'ada Allahu alladina amanu minkum wa amilu salihat la yastaxlifannakum fi l ard kama staxlafa alladina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum alladi irtada wala yubaddilannahum min ba'di xawfihim am na. Borom imaan yu wér yi, Yàlla mooy wëlbati yi leen di tiital, def ko ak dal ak kaaraange. Fa nasaluhu taala al aafiya, mu ne ñu ngi ñaan Yàlla al aafiya, Yàlla musal ñu ci jafe-jafe yeeg métti yeeg yu demee nii. Lii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf laa jàngal, jàngal ma, bés bu ne ñu ñaan ko Yàlla ci suba gi, ñaan ko ci ngoon. Allahumma inni asaluka al afwa wal aafiya fi dunya wal axira. Allahumma inni asaluka al afwa wal aafiya fi diini wa dunyaaya, ba mu jeex. Wa an yatafaddala alayna bi quwwati al qalb, Yàlla ñu Yàlla baaxee xol yu dëgër ci ngëm Yàlla. Maani yi la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jublu ci al muminu al qawiyu ahabbu ila Allah min al mumini al daif wa fi kilahima xayr. Julit bi am kattan, bi maanaam kattanu xol, kattanu iman, kooku la Yàlla gën a bëgg ka ki faible. Waaye ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci yiw. Jamono ba ñu nekk université, am na ay mbokk yoo xam ne duñ teew dars. Foo leen fekk ñu ngi ci tefes gi di daw rek. Après naan la Yonent bi nee na al muminul qawi. Kan moo la wax ne la lay teg? Li lay won ne yow amoo benn quwwa. Ñooñu tarawih ñoo dàqoon a jàmbat. Julli salawaatul xams ñoo dàq a jàmbat. Imam, julli gi daa guddi. Maa indaka quwwa. Daw, daw, daw côte Sénégal bi, 750 kilomètres yi, taxul nga mën a taxaw tarawih de. Loolu beneen quwwa la. Man Cheikh Abdourazaq al Badr muy nettali lu bari, mu ne lii maa ko dund, kenn nettali ma ko. Nii mu ne ñuy naafila ci jàkk jii di jàkk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am nit ku Yàlla natt, benn tànk bi dañ ko dagg, defal ko prothèse. Mu ne mais moom daa ñëw mu dindi prothèse bi, taxawee benn tànk. Mu ne taslimaat yépp muy taxaw ak ñun ak benn tànkam moom. Mu ne ma yéemu ci Yàlla, ndekete kattan gi nekkul ci yaram bi, kattan bi mi ngi ci xol. Am na keneen koo xam ne du ko cheikh bi di wax, kooku vidéo mi ngi ci net bi. Même diggante bi nit ñi toog di noppal, moom day continuer di naafila. Ñàkkul ngeen seen gis nañ. Même diggante bi nit ñi toog di naafila, moom day jóg ak benn tànkam. Bi nit ñi di noppal, moom day jóg ak benn tànkam di naafila. Saaxibu qalb qawi. Mu ne kon Yàlla ñu ko Yàlla baaxee. Wa sabaatuhu, ma ñu xol bu sax, bi tawakkulil kaamil, ci wéeru bu mat sëkk ci Yàlla, alladi takaffala Allahu li ahlihi bi kulli xayr, nga xam ne Yàlla moo dig ñi ko meloo bépp yiw, dig na leen ko. Wa dafi kulli makruhin wa dayr, Yàlla moo leen dig dàqal leen bépp jafe-jafe ak bépp lor. Bu ñuy tëj bunt bi, dañuy joxoñ ay téere yu am solo yoo xam ne, yaani, kutubun tuinu fi taqwiyati al qalb, taqwiyati al iman. Bokk na ci téere yooyu, téere bi ñu tiim. Téere bi, hadihi risala turaaja wa tukarrar wa tustawab maaniha. Nit ki da koy toppaat, di ko gën a dégg, di gën a teewlu maani yi ci nekk. Bokk na ci yooyu mandumatun fi sayri ila Allah, nga xam ne Cheikh Abdourahman boobu moo ko bind ba léegi. Benn poème la, guddul, ay 17 bayt taqriban, moo nekk ci mujju téere bi, moo nekk nii. Voilà.
Bi ñuy tànn sax dañoo proposé woon mbokk yi imma bi wala bële, mbokk yi ne nañ jël bi. Manzuma boobu tamit maani yi ci nekk day dimbali jullit bi ci defar xolam ak dëgëral ko. Bokk na ci yooyu al qasida al haiya fi zuhd li alxaafid alxakami. Bokk na ci yooyu risalatu Ibn alqayim ila ahadi ixwaani, nga xam ne am na mbokk yu ma ko commencé di topp ak ba am nañ ci def naa juróom benn majlis, xaw ma juróom-ñaar. Risala boobu li muy wax yépp defar xol la ak dëgëral. Bokk na ci yooyu ahadithu islaahi alqulub wala ahadithu amali alqulub, Cheikh Abdurazaq al Badr moo ko dagale. Bokk na ci yooyu al axlaaqu wa sira fi mudaawaati an nufus bu Ibn Hazm, Abu Bakar Ibn Hazm. Bokk na ci yooyu tazkiyatu nafs bu Ibn Taymiyata rahimahullah. Waaye bokk na ci gën a yaatu addaau wa dawa liman li Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi. Ñoo taxaw foofu def pause, après ñu jéem a ñëw yeggali insha Allah taala.